Ak suñu ziyaar ci borom jotaay bi jiite liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu gën koo kàttanal ba lim yéenee defal sëriñ bi lépp ci jotaay bi mu defee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko moom.
Ziyaare bu baax.
Di ziyaare bu baax Mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi.
mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi. Di ci ànd ak tey.
Di ci ànd ak tey
kenn ci xam ne daanaka
kenn ci ñi nga xam ne daanaka mën nañ ne daayira bi miin na leen lool, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy topp jotaay yi miin nañ ko lool.
ñi nga xam ne ñooy topp jotaay Sëriñ Ahmadou Mbacke.
Muy Sëriñ Ahmadou Mbacke.
Sëriñ Ahmadou
Mbacke Daarul Sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti.
Ku ñu xam lool ci dëkk bi.
Nekk ku ñu xam lool ci dëkk bi, moom Sëriñ Mahamadou Mourtada moom Sëriñ Cheikh Faty Fallum borom daaru.
Di ko ziyaara bu baax ak
di ko ziyaara bu baax ak dalal ci jotaay bi nga xam ne jotaayam la.
Ni ko daayira bi baaxoo defee.
Ni ko daayira bi baaxoo defee bi ñu tàmbalee ba léegi, di gàttanu màggal ci ay waxtaan yoo xamante se ni day soxal sëriñ bi ak lu jëm ci am njàngaleem.
Biñ ko dooree ba tey jii
Biñ ko dooree ba tey jii ñu tànn waxtaanee maqaamu shukri inda al abdil xadim wala inda cheikh al xadim,
muy ak cant.
muy Ak cant ni ko sëriñ bi jëmmalee, ni mu feeñalee ak cant.
Sëriñ bi war ko waxtaanee muy
Sëriñ bi war ko waxtaanee muy sëriñ Ahmadou, di ku ñu xam ci jotaay yi lool. Moo tax daanaka lool rek dana doy sax ci ay yëngatu, ndax day mel ne xamle ko bu ñu waxee ne koo xam ne yëngatoom yëpp xam-xam la, yëngatoom yëpp sëriñ bi la rek, day daal di doy walis leneen.
doy sax ci ay
Waaye ñu miin ko lool, mu bokk ci ñi nga xam ne xalaatu Alwafa wala ñi ko jëmmal ci ñoom la tàmbale ba ni muy doxee ñu bëri di ko bàyyi xel.
Def waxtaan woo xam
Mu war a def waxtaan woo xam ne nag daanaka dañ naan mooy màggal gi, muy ak cant. Ku ne xam na ne mooy sababu màggal gi, ndax dañu woo ngir ñu sant le sëriñ bi boromam. Sëriñ bi di ci waxtaan ak ñun, di ñu xamal lan mooy ak cant buñ ko waxee, tolluwaay bi mu am ci lislaam, ci tasawuf bi nga xam ne moom la ñuy xeeñcu, waaye tamit ci jàngaleem sëriñ bi ak sëriñ bi jëmoom naka la ko jëmmalee. Mel na kon dana ñëwal ci poñ yooyu. Ñu ñaan suñu borom defal ko ci tawfiq ba nim yéenee eggale jàngale mi ci ñëpp ñuy teewlu mu eggee noonu. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Sëriñ Fallu, maa ngi lay ziyaar, di jaar ci yow di ziyaar dayira bu am solo bi nga xam ne ñoom na Yàlla tawfeexal ñu nekk ci xadarab ku baax kii di ko liggéeyal, wuutu fi murit yépp. Ñuy ñaan suñu borom nangul leen liggéey bi te defal leen ci mbégum sëriñ bi ak tawfiqam, daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, ni nga ko waxee rek, waxtaan wi day aju ci maqaamu shukri inda Cheikh al Xadim wala inda Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, muy ak cant. Loolu nag di waxtaan wu am solo wu ko mat itam, ndax ak cant moo doon dunduk sëriñ bi. Ma ne sëriñ bi léppam daa laale ak cant, te loolu bu ñu duggee ci waxtaan wi dana gën a feeñ. Waaye balaa booba danañ njëkk a leer lan mooy ak cant ak itam lan mooy ay ngëneelam, doo ko dugg nag ci sëriñ bi ak cant. Xam ngeen ne sant xéewali Yàlla yi, loolu dafa bokk ci cosaani diine, dafa bokk ci li mënta ñàkk, dafa bokk ci li nga xam ne, dégg nga, sunu borom da koo digle ci alquranul karim ci bërëb yu baree baree bari, ay yu baree bari di ko firndeel. Sunu borom wax na ci bërëb yu baree bari, ci misaal ne: fadkuru ala Allahi laallakum tuflixuun. Dégg nga, na ngeen di bàyyi xel ak a fàttaliku ak a settantal xéewal yi nga xam ne moom la leen sunu borom di defal. Ak wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis, ak lu mel ne yaa bani israila adkuru nicmati allati an'amtu alaykum.
Ak lu mel ni wax ne i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Kon sunu borom dafa digle ak cant, wax sax ne mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moo gën a néewi gaay, maanaam xeeti jaamu Yàlla yu baree bari bari nañu ca ne, waaye yëmmi ak cant moom ñu néew a ca ne. Cant nag mooy li gën a rëy ci lislaam, daraja ju kawe la, danañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Ndax ab santkat foo ko fekk ku xam Yàlla lay doon. Loolu kenn ci gaañu baax ñi daana ko wax ne foo fekk ab santkat aarif billaahi la, mu yëg ko ak mu bañ ko yëg. Moo tax cant day lu rëy rëy. Moo tax Iblis mu bon moomee, xam ngeen ne keroog ba ko suñu borom di dàq, wax na ko ne fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Wax suñu borom ne ko sa jaam ñii dinaa fexe ba gàllankoor leen, dinaa fexe ba toog ci yoon wi, kenn duma fi jéggi di jàll ci yow, di jëm ci yow. Dinaa fexe ba wet gu ne dinaa leen ko dikkee ngir yàqal leen, ba fexe ba duñ la sant. Nga xam ne kon moom yitteem mooy bu fexee ba jaam bi, jullit bi nekkut ab santkat rek, kon Iblis am na li mu bëgg. Maanaam safaanub sant mooy xarab ak jàmbat. Loola nag bagaasub Iblisa. Sant nag bagaasub rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sant nag bu dee ci tasawuf moom am na maanaa yu gën a kawe nag. Sufiyanke yi ñoom ku mel ne Faxruddin Razi mu fassir bu mag la, ab suufi la itam, bokk ci ahlu sunna wal jamaa, borom tafsir bu mag boobee Faxruddin Razi moom dafa wax ne moom da ci indi na ci ay maanaa yu bari, waaye bokk na ci maanaa mi ci sufiyanke yi wax, te mooy jaam bi yëg xéewal yi ko suñu borom defal. Xéewal yooyu nag nam ko yëge mooy mu xam ne lépp xéewal ca Yàlla la bàyyi ko, ndax lépp jeexit yi nga gis ci kawnu bi yépp day dellu ci jeexiti turi suñu borom yi ak meloom yu sell yi, te suñu borom mooy ki melowoo mboolem melo yooyu nga xam ne lépp di delluwaat ci moom. Kon loolu nag xam gi ngay xam ne suñu borom moom mooy cosaani lépp, lépp ci moom la bàyyi ko, lépp itam day dellu ci jeexiti turam yu sell yooyu ak meloom yu sell yooyu nga xam ne tey dëgg-dëgg ak mat ci moom la ne moom suñu borom tabaaraka wa taala. Xam gi nga koy xam loolu falak tam mooy cantuk sufiyanke yi, nga xam ne suñu borom la gën a mat. Loolee fi ne tey li gën a mat ci doomu aadama yi sax loolu da nga ko koy jommale, bokkut ak matuk suñu borom gi. Loolu xëy na duñ ci taxaw, waaye maanaam mu mat a bàyyi xel la. Fi ne ci jàng nii rek dangay gis xale bi nga xam ne doo ko jàng ba am 3 at, am na lu mu xam-xam nga, waaye xam-xam boobu boo waxee ne ustaas bu mag bi, ustaas bi koy jàngal, boo ko melalee ci xam-xamu xale boobu, xam nga xeeb nga ustaas bi. Waaye ustaas boobu itam lu mu xam-xam it boo ko waxee ne xam-xamam boobu boo ko misaalee ci fóoru ju mag ji nga xam ne mooy borom dëkk bi ci misaal, xam nga xeeb nga fóore ji. Noonu la xam-xam yi wute. Loolu nag doomu aadama nag lu mu bari bari xam-xam it, lu mu bari bari dégg nga lum xam, teewul xam-xamam boobee am nag manqué gu ci ne goo xam ni day doo ko day du yelloonteeg jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu xaw naa xóot tuuti, waaye Faxruddin Razi wax na ci lu bare bari. Jaafaru Sadiq, al imaam Jaafaru Sadiq itam lu mel noonu la xaw a wax ci dëgg-dëgg ak cant mooy xam xéewal yi te xam ne ci Yàlla la bàyyi ko. Boroom xam-xam yi yu itam man na ne nit ñu baax ñëpp dañ la wax ne mooy xéewal yi itam nga bañ koo du def ci ak mooy Yàlla, waaye itam gis boroom xéewal yi te bañ a gis xéewal yi, loolu moo gën a kawe ci mooy cantu xol moom. Waaye itam ku mel ne al-Qushayri yi dana wax ne dëgg-dëgg ak cant bu ñu ko doon wax mooy xéewal yi nga delloo ko ci boroom xéewal yi, muy sunu borom tabaaraka wa taala, ci tagg ko ak di ko tudd ak di ko fàttali ko ak di ko sant ci xéewal yooyu.
Imaamul Ghazali itam wax na ci lu baree bari, wax ne ak cant bu ñu ko waxee ñetti mbir mun ci ñàkk, mooy ab xam-xam lay doon boo xam ne mooy jur xaal, xaal boobee jur jëf. Xam-xam bi mooy nga xam ne xéewal yi ca sunu borom la bàyyi ko tabaaraka wa taala. Xaal bi mu lay jural nag mooy nga yëg mbégte ci xéewal yooyu, xam ne Yàlla mu baax moomee moo la yónnee xéewal yi ngay dund yëpp. Dégg nga, ñetteel ba nag mooy mu jural la nag nga jéem koo sant ci xéewal yi, nga delloo ko ci kala ko xéewal. Te mooy cant, ñetti xeeti cant yëpp: cantu làmmiñ, cantu xol, cantu cër. Cër yi dañuy sant, làmmiñ it daa war a sant, waaye xol bi daa war a sant. Làmmiñ yi ni muy sante mooy feeñal xéewal yi, benn mu di ko tudd wala muy tudd kak ko jox di ko sant ci xéewal yi mu ko jox. Cër yi ni muy sante mooy di jëfe ndigali Yàlla yi, sax ca te bañ caa jóg. Xol bi nag mooy mu gis ne xéewal yépp ci Yàlla képp lay bàyyi ko, donte daa jaar ci jaarukaay yi. Moo tax si ni ñu xamlee sant génnut foofu, te mooy xol bi ci boppam sax ci bëgg Yàlla, maanaam xéewal yi day gën a yokk bëgg Yàlla ak bëgg sunu borom tabaaraka wa taala, da koy nàmm di ko suuxat, ndax bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi xel ne sunu borom moo la yónnee xéewal yi kat, loolu day tax nga gën a bëgg Yàlla mi nga xam ne moo la yónnee xéewal yooyu. Yàgg na ma misaal ne mbooleem xéewal yi ngay am yépp ci Yàlla lay bàyyi ko, day jaar nag ci jaarukaay yi. Ni mu ko daa misaalee, bu sa mbokk moo xam dafa nekk bitim réew ci misaal, am lu mu la yóbbante, ki ko indi moom yóbbante bi di nga ko sant, xam nga, waaye ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee nag ca bitim réew. Loolu nag xéewal yépp noonu la demee, lépp fa sunu borom tabaaraka wa taala lay bàyyi ko. Bu ko dee xol bi nag yëg ko, yëg ci mbégte, cër yi nag jëf ak cant nag. Moo tax ci ak cant am na kenn ci al-allaama Ibnu Allaana Siddiqi daa wax ne ñaari mbir mun ci ñàkk, mooy yëg xéewal gi ak itam dégg nga xidma nag. Xidma mooy jëfe ko, jëfe ko mooy delloo ko ci borom xéewal yi, te mooy say cër jëfe lu neex borom xéewal yi nga bañ koo génn, ndax loolu ci cant lay sax. Moo tax ab santkat foo ko fekk ab jëfkat lay doon. Cër yi da koy nàmp, da koy saxal ci jëfe ndigali sunu borom yi, du ko génn mukk. Moo tax ab santkat jafe. Sunu borom waxoon ci Alxuraan ne wa qalilun min ibadiya shakur, ndax bari na xéewal yooyu dund yoo xam ni tey doo ko bàyyi xel. Bàyyi xel gi nga bàyyi xel xéewal yi nag, loolu moo lay def ab santkat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Xéewal yi bari na, am na xéewal yoo xam ne mbiri àdduna la, lu mel ne tey jàmm mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi, ak wér gi yaram, ak alal joo mën a dunde, joo mën a lijjantee sa yitte ci kaw suuf ak yi ni demee. Am na xéewal yoo xam ne xéewali diine la, nekk jëf ju baax ak xam-xam boo xam da ànd ak ragal Yàlla ak xam Yàlla ak yi ni demee, loolu ay xéewal la. Am xéewal yoo xam nag daa aju ci àllaaxira, nekk yiw wi suñ borom di faye gaa ñi ko doon topp fii ci àdduna. Waaye xéewal yi ëpp solo nag ci xéewal àdduna yi, ci xéewal yi suñu borom yi, mën nañ ne xéewal yi ñaar la: xéewal yi zahir, xéewal yi baatin. Xéewal yi ëpp solo nag mooy xéewal yi baatin yi nag, mooy lu mel ne ngëm gi ngay gëm Yàlla, nangul gi nga koy nangul, wéetal gi nga koy wéetal, jëflante bi ngay jëflante ak suñu borom tabaaraka wa taala, dox bi ngay dox jëm ci moom. Loolu du ku ko bëgg am ko, xam nga suñu borom wax nañ ci Alxuraan ne maanaam képp ku dem rek moo la xëcc. Loolu mooy maanaam walakin Allaha xabbaba ilaykum liimaana wa zayyanahu fi qulubikum. Maanaam ngëm bu rafetee ci sa xol ba nga mën a gëm Yàlla. Am na ñoo xam ne fi ne ngëm daa ñaaw ci seen kanam, nga xam ne moom jàpp nañ ne maanaam dañ ko rus ne gëm nañ Yàlla. Xam nga loolu mooy suñ loolu te zayyanahu fi qulubikum, loolu lay tekki. Moo tax ngëm tawfeex suñu borom la. Fi ne tey sóobu rek di dox ci yoonu Yàlla ak tazkiya ak yéen demee, loolu it tawfeex la. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin. Maanaam bu du woon ak tawfeex suñu borom doo mën a sóobu, doo xam sëriñ bii, doo mën a nekk ab murit. Am ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye mënuñu ko nekk. Moo tax loolu tawfeex la. Kon xéewal yi noonu la demee. Léegi nag xéewal yi day am ay jaaruwaay. Am na xéewal yoo xam ni suñu borom da ko jaarale ci mbindeef yi. Xéewal yëpp sax daanaka ci ëpp da koy jaarale ci mbindeef yi. Am yoo xam nag da la koy sottil ci sa xol direct. Moo tax lépp xéewal nag Moom da ngay gis ne ci suñu borom lay bàyyi ko, waaye jaaruwaay yi da nga leen war a sant. Fi ne boo leen neena la it mën ngaa am jafe-jafe ak suñu borom tabaraka wa taala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Waaye suñu yonente bi waxoon ne laa yashkurillaha man laa yashkuri naas, maanaam jaaruwaay yi da nga koy bàyyi xel, nangu ko itam. Ni ma ko misaale ci ka nekk bitim réew, fekk la ngay waajug màggal te mbir mi xaw a doy waar, mu yónnee la enveloppe bu am solo. Xam nga waaju ko indi sëñ bi, boo fi nekkee di ko tëjaxul nii, xam nga loolu du ngeen da nga koy sant ci maanaam ñëw gi ñëw ba ci yow, indil la dégg nga maanaam yóbbante bi. Waaye nag boo jotee ka nga xam ne moo yóbbante, moo yore yóbbante ba nag, kooku moom ngay gën a sant moom, dégg nga. Moo tax suñu borom digle nu sant jaaruwaay, aniskur li wali walidayka ilayya al masir. Maanaam waajur yi nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale ba nga agsi ci kaw suuf it, daa bëgg nga sant leen. Nekk noonu waajur am na ku ko gën a fort ci yow, mooy seexu sëriñ bi nga xam ne tey moo la xamal Yàlla, xamal la diine, yar la ci, nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi ci nun. Sëriñ boobu itam moo gën a fort ci nun, waajur moo gën a fort ci nun lépp. Kon cant noonu demee. Am na nag ay xaaj, am na cantuk làmmiñ, am cantuk cër, am cantuk xol. Yooyu duñ ci taxaw. Cantuk làmmiñ mooy xéewal yii nga di ko wax, mooy li sëñ bi def ci xasida yi. Léeg-léeg nga xam ne suñu borom jox na ma nangam, jox na ma nangam, jox na ma nangam. Dinaa koy misaal ci lu mel ne Nooru Daare ni nga xam ne day lim na fa lu baree bari ne yaa ma ko defal, lu ne mu ne ko yaa ma ko defal, ne ko nag lam tansani rabbi wala ansaak. Loolu maanaam cantuk ci cantuk làmmiñ lay tàbbi, mooy lim xéewal yi. Loolu ci wird la woon, ci wird gaa yu baax yi, mooy toog di bàyyi xel xéewal yi, da ko waxtaan ak seen njaboot. Am na ñoo xam ne dañ koy jël ci beneen anam ngoo xam ne dañuy jàpp ne kii day wax maanaam ay mbir, fekk ñoom dañ ci jublu sant Yàlla. Man de Yàlla defal na ma nangam, defal na ma nangam. Sabartani an al xaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahadul kablu, sabartani an kulli makruhin la daa kaw ni gariban, sabartani ala imtisaali amrika nangam nangam. Xam nga loolu mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu du ndamu, du kii, waaye ci wirdu gaa yu baax yi la bokk. Mooy xéewal yi nga di ko tudd benn par benn, di ko delloo ci kala ko xéewale. Loolu day gën a nàmm fi ne bëgg Yàlla ci sa xol. Yonente bi daana def lu mel noonu. Yonente bi wax na ne ci xadisu imaamu Tirmisi, nee na sunu borom ci moom, dégg nga, yabal na malaayika mu gaaralal ma montagne yépp, ne ma bu la neexee ñu defal la ko or ak wurus. Nee na ma ne ko déet yaa rabbi, maanaam naat dama tànn asba'u yawman wa ajuu yawman, naa xiif tey am lu ma lekk, ëllëg it du ma ko am, dund ci loon dal, dund di ab jaam rek ba keroog may ñëw. Dégg nga, bu ma wa ida ju'tu tadarra'tu ilayka wa dhakartuka wa ida sami'tu shakartuka wa hamidtuka. Mi ngoog fi mu ne moo tax cantuk làmmiñ googu yi mënta ñàkk, te daa am solo lool nag. Fi ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ne, Ibnu Maaja moo ko nettali xadis bi, wax ne dafa am ca njëkk ñi jaam boo xam ne daa mas a wax ne yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Nee na bi mu waxee baat boobu, malayka yi bëgg koo bind tuyaaba ji, waaye xamuñu nu mu war a toll, luñ calculer rek mu ëpp ko. Xool xool xool, amuñu benn chiffre bu ñu mën a bind. Ñu dellu fa suñu borom ne ko kat sa jaam bi wax na baat boo xam ne danoo jéem jéem mën nu ko bind. Nee na mu ne leen lu mu wax? Ñu ne ko nee na yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanik. Mu ne leen yéen bind leen baat yi noonu rek ba mu agsi fi man, bu agsi fi man danaa lijjanteeg moom nu ma ko fayee. Xam nga kooku moo la xamale baat yooyu, wax ji wax daa am, daa rëy, xam nga wax daa am solo. Loolu nag mooy cantuk làmmiñ. Cantuk cër yi nag mooy jëf yi ngay jëf ci ndigali Yàlla yi ak moytu tere yi, ak itam xéewal yi nga di ko jëfandikoo ci lu Yàlla gërëm. Mooy i'malu ala Daawuda shukra. Dégg nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam nga daana taxaw ba tànk yi, dégg nga new yi. Soxna Aysa di ko wax ne ko yow xanaa suñu borom jéggalu la la jëkk ak la mujj. Mu ne ko afala akunu abdan shakura. Mooy jëf da ko laaj. Cant doon ay waxe kese, waaye jëf la, jëf da cee bokk. Waaye itam cant xol it am na. Cant xol nag mooy nga gis ne xéewal yépp ci Yàlla lay bàyyi ko ci dëgg-dëgg. Mooy li yonente bi waxoon ne ku xëy wax ko allahumma ma asbaxa biya min nicmatin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru.
Nee na loolu boo ko defee mel nga ne ku sant dëgg dëgg sant ci bis boobee, boo ko waxee ci suba noonu, boo ko waxee ci ngoon gi noonu. Te loolu mooy xéewal yëpp da nga ko delluwaat ci sunu borom tabaaraka wa taala. Seydina Muusa mas naa wax sunu borom ne ko Seydina Adama de yaa ko bind, def ci moom ak ruux, wax malayka yëpp ñu sujjóotal ko, da nga xamal ko maanaam al asma, defal ko wax ko yu bari yu mu defal Seydina Adama, ne ko xanaa de war na laa sant ndax yooyu xéewal yëpp de. Nee na sunu borom xamal ko ne ko alima anna dalika minni, xam gi mu xam ne maa ko jox xéewal yooyu fi ne mooy cant gi, mooy xam na ko, loolu mooy cant xool. Xam nga Seydina Daawuda mas na wax sunu borom ne ko sunu borom naka laa lay sante, ndax cant gii may sant nii fi ne di ko wax sama làmmiñ googu geneen xéewal la gooma yónnee, naka laa lay sant cant yu teg xéewal yu tegal yooyu. Mu ne ko dégg nga xam gi nga xam ne yii ay xéewal la rek, loolu mooy cant gi. Al aana shakartani ya Daawuda alayhi salaam. Moo tax cant te it daa wuute itam fi ne santkat yi dañoo wuute. Am na sunu maas gi nit simple yoo xam ne ñoom xéewal yi képp ci la ñuy sant, bu xéewal amee ñu sant, bu xéewal amul nag duñ sant. Am na ñoo xam ni foofu lañ ne loolu mooy cantu ko amatu naas yi. Waaye ñooñu am na ñu leen gën a kawe. Xam nga am na ñoo xam ne moom dañu sant ci xéewal, waaye bu safaanum xéewal ñëwee du tee dañuy sant. Mooy dañuy sant ci xéewal, waaye dañuy sant ci maanaam balaa yeeg musiba yeeg yu naqari yeeg yu doy waar yeeg nëx-nëxi àdduna yi. Ñoo gën a kawe, ñoo ñooy xej yi. Waaye ñooñ sax am na ñu leen gën a kawe, mooy xaasatul xaasa, mooy ñi nga xam ne tey maanaam duñ bàyyi xel xéewal ak safaanub xéewal. Mooy cantu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne tey moom xéewal ak ñàkk xéewal ñoo yam ci moom. Moom gisut leneen lu may Yàlla, Yàlla rek la gis. Gis na itam lépp fa moom lay bàyyi ko, te lu bàyyi ko fi moom lu rafet la, lu baax la, xéewal la itam. Moo xam daa am daa sol mbubbum dégg nga maanaam dégg nga musiba, wala mu sol mbubbum dégg nga lu xéewale dégg nga. Gis nañ itam sunu borom tabaaraka wa taala ci alquranul karim ay yonent yoo xam ni yonent yu néew la melal ci ay santkat. Sëñ sama sëñ Mbakke Balla Mbakke, da nga lay siyaar bu baax Mbakke, sëñ yóbboo, jërëjëf Mbakke. Seydina Ibrahim bokk na ci ñi nga xam ne sunu borom da leen a melal ci ak cant. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa wa lam yakun min al mushrikina shakiran li an'umi. Ak ku mel ne Seydina Nuux, innahu kaana abdan shakura. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ne daana wax ne afala akunu abdan shakura. Kon sant lu néew la, maanaam ñu néew ñoo melowoo ay santkat. Moo tax suñu borom wax ci alquran ne wa qalilun min ibadiya shakur, dégg nga, wa inna rabbaka la du fadlin ala nnaasi walakinna aktharahum laa yashkurun. Ñu bari duñ sant, wala boog léeg-léeg la ñuy sant, léeg-léeg duñu sant, wala xéewal la ñuy sant, safaanum xéewal nag moom xamuñ ci sant moom. Te lépp xéewal la ca dëgg-dëgg ci liggéey yu baax yi ak nit Yàlla yi jàpp. Ñàkk a sant nag day jur dégg nga rek maanaam xéewal yépp nga ñàkk ko. Li gën a doon musiba moom mooy xéewal ñëw te santoo ko. Loolu bu amee moom suñu borom dala koy xañ. Loolu wax na ko ci alxuraan, ay burëb yu ay jaam yoo xam ne ak ay nit ñoo xam ne suñu borom da leen joxe xéewal, xamuñu xéewal gi, mu nangu ko ci ñoom. Wa daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aminatan mutmainna yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci walxawfi bima kaanu yasnauna. Moo tax cant daa mënta ñàkk, ndax mooy lii téye xéewal yi, te mooy taxit suñu borom di dolli lim lay jox ak lim nuy jox bu dee mbooloo mi. La in shakartum la azidannakum. Te itam cant lépp day delluwaat ci yow, maanaam xéewal la goo xam ne lépp day delluwaat ci yow. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi, dégg nga, wa man kafara fa inna rabbi ganiyun, dégg nga, karim. Kon loolu mooy digg gàttaluk xeeti cant yi ak ngëneel yi ci ajo. Léegi nag bu ñu ñëwoon ci sëriñ bi moom, sëriñ bi mën nañ ne li ñuy wax falsafatu ashukr, maanaam dafa cuub melow sëriñ bi. Cant dafa cuub melow sëriñ bi, daa dugg ci lépp sëriñ bi itam. Sëriñ Tuubaa léppam ak cant la. Xam nga dafa am itam nu mu gisee mbir yi moom Sëriñ Tuubaa, cant gi gën a kawe nga xam ne mooy cant xol, foofu la tàmbalee. Ndax Boo gisee buy digle loolu lay digle, wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Maanaam nga janloog kii joxe xéewal yi. Nee na loolu mooy cant dëgg-dëgg. Maanaam na nga sant xéewal yi ci janloog borom xéewal yi nga xam ne moo joxe xéewal yi, mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Xam am na ñoo xam ne xéewal yi ni ma koy waxee moo leen tee nelaw, am na ñoo xam ne loxo bi joxe xéewal yi moo leen tee nelaw, mooy loxo bi sunu borom la ñuy gis ci mbir yëpp. Sëñ bi nag loolu la wax fii, mooy wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Maanaam sunu borom is laa yajiwu, am na fa wax ne is laa yajiwu min karimin dayru, maanaam dara luy bàyyi ko ci moom loo xam ne ab safaan la amut, lépp lu bàyyi ko ci moom rek xéewal la. Moo tax ñu gis fi ne waaw mi ngoog, macha allah, mi ngoog, is laa yajiwu min karimin dayru. Moo tax ñu gis fi ne tey ci misaal léeg-léeg nëx-nëxi adduna yi day jàpp ne xéewal la. Xam nga wax na ca masaalik ne, yaakaar naa masaalik la, id kadaratuha ka faqrin wa marad wa kullu ma min arraziyaati arad aw il mulimmaati aw il balaa'i kal juuci wa dayqi wa kad daraa'i fa innahu nicmatu dil jalaali. Maa nëx-nëxi adduna yépp, moo xam ak ñàkk la wala tawat wala musiba yeeg balaa yeeg xiif ak xat-xat yeeg yépp, nee na loolu nicmatu dil jalaali, xéewali suñu borom la tabaaraka wa taala. Xam nga ndax nee na da layal na ko nag, ndax nee na li anna man faqadahu laha sakan. Li tax muy xéewal mooy maanaam fi ne tey bu la suñu borom bàyyi woon ci àdduna amoo benn jafe-jafe, da ngay bëgg a des fii ci àdduna, te àdduna du kër, te da nga fi war a jógee, xam nga, ndax kër ga mooy fa la nu bàyyi koon la daaw. Moo tax dara wax ne maanaam lépp loo xam ni suñu borom jëflante na ko yow rek, xamal ne loola maanaam xéewal la. Foofu la sëñ bi tàmbalee. Ñaareel ba itam li gën a yéemu ci Sëñ Tuubaa ak diggam ak cant mooy Sëñ Tuubaa daa xamul li ñuy wax jàmbat. Mooy ki war a gën a mën a jàmbat nag, ndax mooy ki gën a tooñ ci taarixu, dégg nga, maanaam ba nit dalee nekk ci kaw suuf ba léegi amut kuñ gën a mën a kuñ gën a tooñ niñ tooñi Sëñ Tuubaa. Moom lu yaakaar naa loolu mësta am. Koo xam ne tey dundam gépp mën na ne 33 at ci dundam dañ ko téye ci ak tooñ. Li mu wax: zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu l bala li wajhi man anhu afa ankum afa. Nga xam ne moom 33 at sëñ bi lu mu taxawaloon ñu tas ko. Dëkk bii di Touba tey lan fi mën a nekk rek, waaye dañoo interdit woon, xam nga, ku fi dëkk, kenn sëñ fi woon a nekk. Ñu tas taalam yépp, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Mooy li sëñ Moussa Ka wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ka wuuteeg booba. Waaye sëñ Tuubaa moom li yéemu ci mbiram mooy du jàmbat. Laka bila shikaayatin minni shukur. Dégg nga, laka bila shikaayatin minni shukur yaa man wahabtali muraadi yaa shakur. Maanaam ak cant rek mooy bàyyi ko fi man di ñëw ci yow. Laka shukuriya bila shikaaya. Am na fa wax ne fataxta baaba shukri lii wan xalaqa baabu shikaayati la daye muxlaqa. Maanaam buntu jàmbat loolu nee na suñu borom da ko tëjal, moom amut ci moom aw yoon. Dégg nga, katabtu wa inni shakirun lastu da shika. Maanaam man dama dul koy jàmbat. Dégg nga, loolu lu bari ci mbindam la nga xam ne day wane ne jàmbat moom daa defut ak moom nen. Sa udhiru shukra bila shikaaya daa ismatin min jalibin nikaaya kulliyati stagnat an istikaayi. Maanaam sama lépp dafa doylu wëlis luy nuur ak jàmbat. Léeg-léeg sax mu wax ne maanaam bërëbu jàmbat fi mu waroon ne fi man ak cant la fa suñu borom def. Shukri maha shikaayati min qablu walaysa yanxu li jihati kablu saxala ne shukru an shikaaya. Maanaam cant dama soxlaal wëlis daray jàmbat. Xam nga foofu la Sëñ Tuubaa maanaam gën a kawe fi ne tey, maanaam mboolem kuréel yi nga gis. Xam nga banaa danaa ko misaal ci chiites yi nga gis. Chiites yi suñ mbokki jullit lañ. La xewoon ca njabootu yonente ba moo leen naqari. Saa yu at mi ñëwee nag, xam nga dañuy nettaliwaat xew-xew ba nam amee, ñuy gën di mer, nga xam dañuy mujj boole ci ñi ci bokkutoon, mere ñëpp. Léeg-léeg sax ñuy dagg seen yaram, lu ne ñu def ko, ndax dañuy nettaliwaat xew-xew bi ak coono yaag mettit yaag yooyu noonu nam amee woon noonu lañ koy metti. Te loolu moom day lu doy waar. Fi ne tey bu ñu doon fekkoon màggal Tuubaa, bu ñu fi dajee dañuy nettali xew-xew yi sëñ bi jaar. Boo sëñ bi tubaab du màggal si, xam nga, te noog tubaab du dañuy am jafe-jafe bu rëy, du mën ak ñoom. Waaye màggal Tuubaa danañ fi ne ba màggal gi jeex, sa xel du dem sax ci jafe-jafe yi sëñ bi jànkonte, maanaam ak mbég ci ngay ne ak cant. Loolu nag mooy sëñ bi daa wëlbati mbir mi, dégg nga, mu di ak cant. Loolu nag lu kawe la sëñ bi, lu kawe kawe la.
Maanaam murid yi bàyyiwuñ xel sax ne sëñ bi sonnoon na ci bis bi moom, maanaam bisu mbégte la, weer wi yëpp weeru mbégte la. Loolu mooy saxalani shukru an shikaaya, dégg nga, saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri madin min bala. Xam nga sëñ bi lañ gis muy wax ne jëmmi ak jàmbat moom da ko folli. Nasaxtu bi shukri shikaayata falam yashku lahu al aamal midaadu wal qalam. Léegi sax mu ne nasaxtu bi shukri shikaayatan fala asku lahu durri fa durri afala aw kama qaal radiyallahu anhu. Lenn lañ gis mu koy bu jàmbat, lenn lay jàmbat mooy li muy tudde bàkkaar ci moom, te loolu ubudiya moo ko laaj, waaye du sax lu ne ci moom, ndax moom mësta def lu naqari Yàlla, mësta jublu sax wala mu jëf-jëf joo xam ne amul njariñ. Lam anxu maa lam yufidi, noonu mu ko waxee. Waaye dañuy gis léeg rek lu mel ne shakawtu umuri wa dambil azim ila ilayka stikaa'i rabbi jahli wa gurbati radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon nag bu ñëwee ci jëmmi dunduk sëriñ bi moom dañuy gis ne ak cant maanaam dëgg-dëgg bu doon jëmm ji mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, maanaam moo jëmmal ak cant, dund ko itam, dundal ko itam, yar ci itam mboolem ñim yar bañ nekk ay santkat. Moo weddi la Iblis waxoon ne wala tajidu aktharahum shakirina. Loolu léppam loolu lay jëmm, loolu lay jëmmal. Li mu wax ne lidil jalaali al akrami al wahaabi man jaada bildahaabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali la daa juluusi wala darti xaali, daal ci teg na lahu alaya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Nga xam ne léppam day jëmmal ak cant ci xeeti cant yépp nag, cantug wax ak jëf ak yaram wi ak xol bi. Damay njëkkee tudd tuuti ci cantuk sukurul jawaarix, doog a ñëw ci sukurul lisaan ak làmmiñ wi. Sukurul jawaarix moom mën nañ ko gàttal ci ne Sëñ Tuubaa moom dundam gépp bu dee i'malu ala Daawuda, nga xam ne jëf lu baax ak nekk ci ndigal Yàlla yi, maanaam loolu ak cant la, maanaam dundam gépp loolu lay jëmmal. Waaw, loolu Sëñ Basiiru wax na ko ci anam gu gàtt, wax ne radiyallahu anhu, wax ne sëriñ bi dégg nga jàkkaam ji moo njëkk a seere taxawaay yam ca daa taxaw ak ni mu ci daa defe pas-pas ci julli yi ak di taxawal guddi yi ak naafile yi. Maanaam Sëñ Tuubaa ba léegi naafile yam daa naafile fi ne mu doo gis ku maanaam ku fi ne Sëñ Basiir wax na ne bu masaa julli timis léeg-léeg naafile gi ñaar rakkaa yim ci julli yim ci teg di ko naafila Baqara la ci tari ak Ali Imran. Xam nga kooku julli sëñ bi maanaam ay gay maanaam bi Baqara ak Ali Imran loolu ñaata isib la moom lay tari ci mi ngoog. Te loolu bokkut ak xiyaamu layli, bokkut ak maanaam nawaafil yi nga xam ne mooy moom lay toftal ci julli yi ak yi koy jiitoog yi koy mujj ak yi ci dese. Moo tax Sëñ Basiru ne wax ne li ko gën a li koy seereel mooy jàkkaam ji ak koor gi ak nam ko daa taxawee ak téereb Yàlla bi itam ak alalam ji nga xam ne lépp maanaam mën nañ ne nit ñee ko fi bàyyi ak jaami Yàlla yi. Sëñ Basiru sax àgg ci wax ne xam gi ma ko xam tax na maa ngi seede ne ginnaaw yonente ya ak saxaaba ya xamuñu ku taxaw ci xaqi ubudiya, nangul Yàlla ak yëg ko ak wéetal ko cant ko ak liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci topp sunnaam ak di ko tagg ak di julli ci moom ak di dundal sunnaam ak di jëfi alquranul karim ak di teral alquranul karim ak di dégg nga sax ci njubug alquranul karim gii di ko jaamoo Yàlla ak di ci yar nag ñi mu àndaloon. Nee na loolu xamuñu ginnaaw yonente ya ak saxaaba ya ku ci mel ni moom. Loolu Sëñ Basiru maanaam loolu nag moo ay teggin noonu rek lañ ko mën a waxee, noonu yi la demee itam, waaye mi ngoog. Moo tax am na feneen foo xam ne Sëñ Basiru dafa wax ne maanaam li mu doon jëf ci lu baax nga xam ne tey jëmmi bakkanam ma ne la jox Yàlla, nga xam ne lépp lu Yàlla digle bakkanam moom du ko fekke, alalam du ko fekke. Waaw, nekk noonu itam lépp loo xam ne maanaam jaayante gi mu jaayante Yàlla ci lépp loo xam ne lu dagan la rek Ak lu Yàlla digle mu di ca taxaw kem kattanam, ak di sakku ngërëmul Yàlla ci lépp. Nga xam ne mujj na itam fi mu ne day mujj sax moom it fàtte boppam, nasiya kasbahu wa nafsahu, ni ko sëñ Basiir waxee, nga xam day fàtte boppam ak li jëm ci boppam, ane fëggulu dara boppam, baylu dara boppam. Te itam Sëñ Tuubaa li muy jëf, jëf yu baax yooyu nga xam ne tey xëy na duñ ci dugg di ko détail muy gën a gudd, waaye jëf yi li muy bari bari fi ne Yàlla la ci sukkandikoo, moom la ci bàyyi xel, moom lañ ci jëflanteel itam. Teraa maanaam xéewal yeneen ca loxol suñu borom it sax moom la gën a wóolu tey ci li nga xam ne agsi na ci loxoom. Léeg-léeg mu joxe ko ba du dese dara itam, nga xam ne tey dara ci kaw suuf du ko am, waaye keroog la gën a doyloo boromam, keroog la gën a def am koomam muy bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mbégum xolam it di sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Kon loolu mën nañoo gàttal mooy sukkurul jawaarix, ndax buñ ko duggee mën naa gën a gudd. Sukkur lisaan nag ak xol bi, loolu moom mën nañ cee wax indi misaal yoo xam ne xam naa ne moom mën naa jeexal waxtu bi fii ba suba, bu soobee bu leen neex mën na du jeex, ndax sëñ bi ak cant moom moo fees ay waxam. Saa yu ne léeg-léeg mu ne ko jox nga man, maanaam li nga may jox nii lépp lu ko suñu borom jox rek xam nga da cee sant suñu borom tabaaraka wa taala. Wahabta lii minka su'lan faaqa matlabati falaka shukriya yaa wahaabu yallaahu. Nga xam ne li ko Yàlla jox da ko ci sant. Cant gi nag cant wax lay doon, waaye da koy jëf itam boole ci, mooy la ko Yàlla jox da koy delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala. Ñaareel bi itam xéewali suñu borom yi da ko daal lim, loolu mën a dugg ci san cant xol ba wax ko ne ko yi nga ma defal ci xéewal lépp fi mu ne man lott naa ci sax man ko takk ba xam nu mu toll. Hibaatuka li ayat shukuri ya fil kunhi, maanaam may yi di nga lottal na sama cant, te moom ak cantam kenn mësta cant. Dinaa la ko ci misaal, bu mu waxtu amee ba ma misaal la ba noppi da nga xam ne kenn mësta sant ni mu sante, waaye teewul mu ne ko hibaatuka li ayat shukuri ya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi. Maanaam Sëñ Tuubaa ci biir waxam da ngay jëkk da ngay gis ba mu yàgg nag mu bàyyi mel ne day bàyyi lépp janloog suñu borom nag di ko wax maa ngi lay sant laka shukri. Xam nga loolu bari na, laka shukri ala jamii xalaali, ma nga tàmbalee ci anta rabbi wa kunta lii bi widaadi, laka shukri li jannatin bi midaadi, laka shukri ala jamii xalaali suqtahu lii li jannatin da sadaadi, laka kulli ya dal baqa da baqain ayatan minka sarmadan yaa imaadi. Waxii ni cant itam nag waxin la woo xam ne moom sëñ bi koo ko sant moom mu bëgg ca. Xam nga suñu borom daa am lu ñuy wax ak moom, daa am aw waxin. Xam nga Sëñ Tuubaa nag daa xam ni ñuy wax ak Yàlla. Léeg-léeg mu ne ko jamilu xamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda lid dëhra bustaanu. Maanaam cant gu rafet goo xam ne moom dafa taaru ba àgg ci dayob taar, dégg nga, ca maanaam jëmmi ki ma koy santit moom it di borom taar boo xam ne léppi taar daa daje fi moom. Xam nga jamilu xamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda lid dëhra bustaanu. Dégg nga, maanaam Sëñ Tuubaa da nga yëg ne moom leneen lu dul cant daa amut ci moom wàll. Xam wax na ne maxaasi wa shukri anillahu qataan wa laa ilaha illa allahu. Lépp lu dul cant, lu dul ak cant, suñu borom da ko far ci man, wutal fa nag ak cant. Te cant ak Sëñ Tuubaa itam day ànd ak, dégg nga, wéetal Yàlla ak sellal suñu borom tabaaraka wa taala. Laka shukuril yawma bi tawxiidi, maanaam cant goo xam ne day ànd ak wéetal Yàlla, dégg nga, yaa daa'imal wujudi wal wuxuudi shukri li man laysa lahu shariku fi mulkihi zaala bihi furuku. Léeg-léeg cant goo xam ni maanaam sëñ bi bu ko santee ba noppi day yéeg wuti aras. Xam nga Sëñ Tuubaa jëflanteem ak suñu borom jëflante bu xoromu la lay wax. Awsil li arshika al azimi ya qadir shukriya da innaka bi shukri jadir bi shukri jadir laka tawajjuh shukuriya za bala za bila xishin bokk muy dem. Waaye cant goo xam ne day ànd ak gërëm Yàlla. Xam nga cant ak gërëm itam ñaari yu bokkuñu. Xam nga cant fi ne maqaama la moo xam ni dañ ci waroon nañ ci taxaw sax, mooy dafa am maqaamaat yu bari yu dugg ci biiram. Fi ne muñ day dugg ci biir, gërëm Yàlla day dugg ci biir, yeneen ak yeneen yu baree bare. Waaye loolu it sëñ bi noonu la koy dunde. Maanaam cant moom maqaam moo xam ne des ko génn moom, maanaam des ci tuxoo di dem feneen.
Maanaam intiqaal min maqaamin ila maqaam, loolu kenn du ko def. Intiqaal bi maqaamin min bi maqaamin li maqaam la ñuy def. Da nga am maqaam jàll feneen. Dégg nga sëñ bi nag maqaam yëpp daa dëxañu ci biir ak cant moom. Mooy li waa anka raditu musniyan bilastika, nga xam ne rida ak sukkur dafa ànd. Fi ne bu ma la doon jox misaal ci yi muy sant Yàlla, yi muy sant Yàlla, nga xam ne yoo xam ne day wax ne maa ngi la ci sant, yooyu yu baree bare la. Ci misaal léeg-léeg mu sant Yàlla ci sunu borom des gi mu des di Yàlla. Maa ne loolu maa ngi la ci lillahi hamdi wa sukri sarmadan ala baqaihi, maanaam des gi mu des di Yàlla, loolu maa ngi ko ci sant hamdan wa sukr. Léeg-léeg mu sant Yàlla ci xéewalu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga xeeti cant nun sëñ bi yeneen xeet la ñuy sant. Xam nga noonu bu ñuy sant sëñ bi yow ala xaalis bii nga am ci sant, maanaam loolu xaalis jàppoon ne yow xéewal la. Moom na sëñ bi maanaam yi ni muy sant ak ya tax muy sant yeneen i mbir la. Léeg-léeg fi ne xéewalu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom sant na ci ba tàyyi moom. Lillahi shukri abadan ala rasul wahaba lil wahaabu fihi xay rasul. Lillahi shukri ala maahin maha dararan walastu axtaaju ma yad'u li rammaami. Alhamdulillahi aljamili alajmali ala nabiyi almujtaba almujammali. Alhamdulillahi wa salla sarmada ala munirin alamin ahmada. Muy dem loolu moom li mu ci sant kanam tool. Léeg-léeg mu sant Yàlla ci xéewaluk alquranul karim. Lillahi shukriya ala alkitaabi kama bihi audu min itaabi. Léeg-léeg wéttaliku gi muy wéttaliku alquran ci la mooy tax muy sant. Li lahu shukuri ala kawni alkitaab ma'i wa huwa al anisu alladi qad qaada lil quraba kama qaal. Léeg-léeg maanaam yi nga xam ne leen a sopp muy Yàlla, mooy yónente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Yàlla yónente bi ak téere bi, dégg nga, da leen di lëkkale. Lillahi shukri ala xayril wara wa ala dikrin xakimin xawa sirran bi asami. Léeg-léeg mu jaxasewaat ko, jiital kii, maanaam mu jëfee lillahi shukri ala alkitaabi, lillahi shukri ala alkitaabi maa annabiyi almudhibi alitaabi. Léeg-léeg mu ne alhamdulillahi ilahi alaalamin ala al amini wal amini wal amin. Nga xam ne xeet jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak téere bi Yàlla bi ak dégg nga maanaam alquranul karim ak Jibril, yooyu noonu lañ sant. Léeg-léeg mu sant ci xéewalu lislaam, alhamdulillahi alladi hadana li diinihi lislaami mud hadana. Léeg-léeg xéewalu tawxid mooy tax muy sant, alhamdulillahi ala tawxidi. Xam nga alhamdu ala bokkut ak alhamdu bi nangam, loolu danaa ci ñëw léegi. Léeg-léeg alhamdulillahi ala tawxid yi mooy xéewalu tawxid. Léeg-léeg xéewalu tasawuf, masalan ixsaan, maqaamul ixsaan, la lahu sukuri ala al ixsaani. Léeg-léeg xéewalu imaan ak islaam ak ixsaan ci lay sant, alhamdulillahi ala al aqaidi wal fiqhi wal ixsaani nicma qaidi. Léeg-léeg xéewalu xam-xam ak jëfi xam-xam, naskuruhu ala al ulumi wal amal wa adabin maa taxaquqil amal. Léeg-léeg xéewalu maarifa ci lay sant Yàlla, alhamdulillahi ala al maarifa bihi taala bisuma wa sifa. Dégg nga, léeg-léeg xéewalu wujood mooy am gi nga am, feeñ gi nga feeñ ci biir mbindeef yi ak kawnu bi, alhamdulillahi ala wujudi xillan wa xibban faaza bi tamjidi. Léeg-léeg xéewalu dund gi itam, xam nga wujood ak dund bokkuñu. Léeg-léeg allahu sukuri ala xayaati abdan xadiman faaza bil ayaati. Léeg-léeg xéewalu nekk gi mu nekk di xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ci lay sant, lillahi hamdi wa shukri ala kawni xadima man bihi yubdil ula. Léeg-léeg xéewalu yeesal gi suñu borom di ko yeesaloo diine ji, sant na ci ba tey, lahu sukuri ala tajdidi diini nabii rafiil judoodi. Léeg-léeg xéewal yi ko Yàlla jox nag te bokkut ak yi ma tudd nii, yeneen day global lépp nag sant ci Yàlla. Nawaytu shukrahu ala ma an'ama bihi alayya ni'ma rabbi mun'ima. Dégg nga, léeg-léeg li ko Yàlla digoon te jox ko ko, ak léeg-léeg li dagan, lahu laka shukri ala jami xalaali, ni ma ko waxee léegi. Léeg-léeg njaboot gi, léeg-léeg coono yi nga xam ne moo jeex, léeg-léeg lim jaayante woon suñu borom te suñu borom jox ko njëg gi fay ko ba mat sëkk, la ko laka shukuri ala athmaani yaa malikan mallaktani zamani. Léeg-léeg weer yëpp, bis yëpp ak léeg-léeg weer yi lay wax ne maa ngi ciy sant Yàlla, laka shukuri abadan ala shuhur wal yejaada bi zuhurin wa tuhur. Léeg-léeg bis yi, xéewalu bis yi, maanaam lahu shukuri ala al ayaami al muxjilaati sawmi wal qiyaami. Léeg-léeg réew mi nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bërëb yi yu am solo yi ko suñu borom baaxee, laka shukuri abadan ala lahu shukuri ala al awtaani bila taxaasudin wala cheytaani. Ci nuuru daal nag nga gis nag moom mu dajale fa, dégg nga, maanaam shukur yu bare bare, lu ne mu sant ci Yàlla. Laka shukuri ala al binaa yi, Yaa man xamaani an il anaa'i, laka shukuri ala alxalaali, yaa maaxiya al imlaaqi waddalaali, laka shukuri ala man sajadu, yaa man li gayri saaqa man laa yasjudu, laka shukuri ala man rakau, yaa man li gayri saaqa man laa yarkau, laka shukuri ala al awtaani, yaa man xamaani an sheytaani, laka shukuri ala al mamarri, yoon yi, mbedd yi, laka shukuri ala al xuyuuri fi sirri wal alani fi duyuuri, laka shukuri ala alkitaaba, yaa munzilan wahaba li kitaaba, laka shukuri ala alxuruufi aljaalibaati albirri walmaaruufi, laka shukuri ala altaliifi, yaa muctiya al asraari walmaluufi, laka shukuri ala altaqribi, yaa maaxiya alcudwaani waltaqribi, laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi dil xijjati xatmi alxurami xurumi, sakartuka allahumma bilmidaadi, yaa waahiba nusrati walwidaadi, shakartuka allahumma bilqilaami, yaa mutxifan bi afdali alkalaami, shakartuka allahumma bisalaati, yaa maaxiyan mashaqata alqulaati, shakartuka allahumma bisiyaami, yaa man xamaani anil iyaami, shakartuka allahumma bilqiyaami, shakartuka allahumma biltaxarruki, shakartuka allahumma bisukuni, shakartuka allahumma, laka sukuri ala al ayaami, laka sukuri ala kulli sana, yaa man taala an maanaam. Xam nga xam ne loolu jeexal na, maanaam dara génn ko, xam nga ci li ñuy sant. Loolu mooy ashukru ala. Boo ñëwoon ci sukru bi nangam fi ne tey yim sant Yàlla, nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne da ci sant Yàlla. Yooyu it fi ne wàññi naa ci lu bare bare yoo xam ne du ci xaj, waaye ne gis le rek xalima yi mu bindee da ci sant Yàlla ngir jumtukaay boo xam ne Yàlla tawfeexal na ko mu mën ci bind. Laka sukuri abadan bi qalami wa jasadi fa najjini min alami, laka lahu alayya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Léeg-léeg xaside yi nga xam ne nag mooy moom ci la jaare sant Yàlla itam, loolu it mu wax ne moom it maanaam jumtukaay la ci jumtukaay yi nga xam ne ci laay sante. Hamdi wa ridwaani wa shukri bi durar liman maha kulla bala'in wa darar. Teg ca subhaana man li yatajalla fi safar. La ci teg. Bërëb yi itam maanaam sukru ala ak sukru bi nangam mooy jumtukaay bi, waaye nag léeg-léeg bërëb bu ne dafa sant Yàlla, fu mu mas a taxaw rek sant na fa Yàlla. Mooy shakartuhu inda dawil kufraani, mooy ba mu nekkee ca yéefar ya ak ca tukki ba ak ca tumuranke ga, foofa sant na fa Yàlla. Waaye léeg-léeg mu wax ne maa ngi koy sant tey jii ak budul tey, tey ak ëllëg. Shakartukal yawma wa ba'dal yawmi faliyakun bi laa anan. Léeg-léeg mu sant ko ci ba mu nekkee Touba wala Daaru Salaam wala xéewalu dëkk bii di Touba ak Daaru Salaam. Laka lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Touba bi dikrin hakimin qad nafa darar. Léeg-léeg bu nekkee ci tukki ak ñàkk tukki, nga xam ne waxtu wu ne day sant Yàlla. Widaadi wa shukri fi igtiraabi wa mahfali. Léeg-léeg ci weer yëpp, biir weer yi, weer yëpp lahu shukuri fi shuhuri kulliha. Léeg-léeg mu tudd nag turi weer yi nag. Lillahi shukriya fi shahri rabii, weeru gàmmo. Lillahi shukriya fi jumaada thaniya. Lillahi shukriya la daa sawaali. Léeg-léeg mu tudd at yi, maanaam atum masasin ci misaal. Rafaa ma katabtuhu min asasi rafa shukuri fi intihai masasi. Nga xam ne maanaam sëñ bi bis yeeg weer yeeg maanaam bërëb yeeg lépp ak cant la ci moom. Léeg-léeg nag mu global lépp nag abadan, abadan xam nga moom dara génnu ci. Laka sukuri abadan wa hamdi yaa aasimi min xatain wa amdi. Dégg nga, léeg-léeg mu wax bila nihaaya, alhamdu wa shukru bila nihaaya, nga xam ne amutub yemu, amutub àpp. Léeg-léeg mu ñëw ci nag mboolem ku mas a sant Yàlla, la nga jot a cant maa ngi koy def ak cant ci suñu borom. Askuruhu sukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saaqal kafirin. Shakartuhu sukra jamii shakirin bil qalbi taarikan li dikrin annaafirin. Ashkuruhu bil qalbi sukra shakirin. Xam nga loolu wax na ko ba tey. Léeg-léeg xamdu, ahmaduhu xamda jamii alxummadi, ahmaduhu xamda jamii alxaamidin wali siwaaya saaqa durral jaahidin, xamidtu xamda alxaamidin al aana. Léeg-léeg ñi wéetal Yàlla, xam nga ñi sant dañoo wute, am na ñoo xam ne mu waxidoon yi seenu cant wute nag suñu classe gi. Léeg-léeg mu jël cant mboolem ñi nga xam ne ñoo ay mu waxidoon lañ, dañu laa wéetal Yàlla, seen xeeti cant yooyu yëpp nag maa ngi koy sant Yàlla. Mooy askuruhu sukra alladina waxadu wa abadu wa axlasu mudrasadu, ashkuruhu sukra alladina amanu wa aminu min ashaqa. Dégg nga, léeg-léeg sukrul muhibbina mu wax ko, mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla moom seenu cant maa ngi koy sant Yàlla. Ashkuruhu sukral muhibbina maa wa bin nabi liya munaaya jamaa, ashkuruhu sukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura. Léeg-léeg sukrul waasilin mooy ñi àgg ci Yàlla. Ashkuruhu dëhra sukural waasilin al aarifina bil hudal muwaasilin, ashkuruhu sukra alladina wasalu wa li yaquudu kulla ma uxasilu.
Léeg-léeg sukrul aarifina billahi taala, mooy ñi xam Yàlla. Ashkuruhu dëhra shukur al aarifin alchaaribiina lil utaasi al gaarifin nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi garaf. Léeg-léeg ña janloog nag màggug suñu borom nga xam ne mooy mushahidun yi, ñoom lay sant seenu cant. Askuruhu walam yazal dayyaana sukra alladina shahadu ayaana. Léeg-léeg sukru shaaribin, ña naan nag ca naan ya ba mandi. Askuruhu sukra alladina sharibu min azbihi walil jinaani qurribu. Léeg-léeg jëmmi cant gi mu di ko def ay lim, limub asamaan si, shakartu rabbi adad al araadi, limub suuf yi, maa samawaati maa al agraadi. Léeg-léeg suuf si du ci yem, waaye day wax ne suuf si nañ ko feesal ba duy ko ba mu fees del ba dara amul fu mu jaar, mu dig cant ci suñu borom. Askuruhu min assama wal ardi wal arsi wal kursi ni'mal murdi. Léeg-léeg mu wax ne lillahi hamdi kulla shahrin wa sana, nga xam ne weer yi lay duy, lay duy. Xam nga sëñ la daana wax ne sëñ bi bis bu daa dem dana ko duya duya duy ci lu baax ba mel na ni ñuy duyeb camion, noonu la daa duy ba doo am foo looy def. Maanaam waxtu yi benn waxtu wu mas a neen amut. Te suñu borom wax yi fi ne benn neenu ci de. Fi ne tey wax yi mu wax nga xam ne suuf si da koo duy fépp, suuf si noonu la ko suñu borom di bindal ci ak cant fi ne. Waaw, xam nga léeg-léeg mu wax ne shakartuhu bi adadil ajraami wa adadil araadi bi ixtiraami, mboolem jëmm ju ne léng rek ak foo ko mën a nekk ci kaw nu bi, maanaam loolu lépp maa ngi ko dajale di ko defu sant. Léeg-léeg nag maanaam mu ne sama jëmm jii nii, sama lépp fépp yi nga xam ne moo wala yaasu billah, maanaam fépp yu sell yooyu nga xam ne moo dàmbe jëmmam ja lay boole nag lépp def ko mu di cant. Mooy kulliyati yi muy wax, kulliyati shakiratun lillahi, dégg nga, wasaanani an dararin walahi nawaytu shukrahu ilal jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. Waaye la ci gën a yéemu nag mooy sant Sëñ Tuubaa day ànd ak ay teggin. Fi ne gis nga sëñ Basiiru wax na ci lu am solo ci rum naa sukura. Xam nga mënoon na ne shakartuka léeg-léeg sax mu wax ko, waaye rum naa sukura mooy maanaam waxin woowu ubudiya da ko daa fees dell ak ubudiya. Rum naa mooy jéem na maa, dégg nga, de sant. Rum naa sukura alladi bil kaafi wa nooni ma saa yafalu min baadin wa maknooni. Sëñ Basiiru sax leeral na ci naajooju nga xam ne day mel ne demiru mbooloo la boo xam day jamo taadim la, waaye nee na foofa daa gisatut dara ci boppam, gisatut ne kenn am na itam ku ma Yàlla. Nga xam ne sirru wa nafaxtu fiihi min ruuxi mooy jëflanteeg suñu borom. Nga xam ne suñu borom ci misaal mooy jëflanteeg, dégg nga, boppam. Xam nga foofu moom ak màggal dafay da koy laajaat. Moo ne rum naa boo xeeboo faye mën a fara far ba dara desatu itam secret suñu borom boobu nga xam ne moom la defoon ci doomu aadama, xam nga loolu du far moom. Nga xam ne moom wa nafaxtu fiihi min ruuxi, foofu nag mooy indi naaji nee na demir jooju. Fi mu ne boo xoolee baatub alhamdu ni mu baree ci mbindam, maanaam xasidaam yëpp mën na ni alhamdu moo koy tàmbali cant. Alhamdulillahi taala waxda wa innani lahu udimul waxda, loolu bari na lool. Fi ne tey xasida anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu, xam nga ma nga tàmbalee ci alhamdulillahi alkarimi alrafii al akrami albaaqi alwaliyi alnaafi'i nahmaduhu ala kitaabin rafaa diina nabiyi almuntaqa, dégg nga, fartafaa. Boo ñëwoon ci xasidatu am na gum tam wajjahtu kulli ila dil fadli wal minani, bayit ba ci topp rek da ngay gis mu tàmbali hamdi wa shukri li baaqin la sharika lahu. Boo ñëwoon ci nuuru daari moom ma nga tàmbalee ci alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli. Jaaribatul maraaxib xam nga bam ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun qaada lil amaanu, dajaa rek alhamdulillahi ala alkitaabi. Maanaam ak cant daa dugg ci léppam. Lii mënoon naa cee wax xasida yu bare bare, ci misaal fatxul mukarrimil baaqil badia, xam nga tàmbalee ci xaala xadimul Mustafa Muhammadu Ahmadu qaasidan li wajhi samad, dajaa teg alhamdulillahi albadii albaaqi, dégg nga, dil aradina sabi wa tibaqi. Boo demoon ci xasida wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu, ma nga alhamdulillahi ala ibdaali ma biatu wastara bila jidaali. Boo demoon ci xasida alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin, alhamdulillahi alladi qalbi hada munawwaran wa qaada li dawi huda. Maanaam qaala qad utita su'laka ya Muusa alhamdulillahi alladi lam yalida wa laysa mawludan wa a'ta al balada. Boo demoon ci xasida faqul alhamdulillahi alladi najjana min alqawmi zalimin, alhamdulillahi alladi almustahab qaada ka waajibin, muy dem rek. Kon loolu moo naa ci maanaam xasida yëpp rek, maanaam ak cant ak baatub ak cant. Daa am xasida yoo xam nag sant kese lay doon moom, cant kese.
Nekk shakuru rafiu, loolu moom daa leer. Shakuru shukri li rabbin karimin kaana shakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi. Nga xam ne baatub shukur rek da cee fees dell. Kon loolu mën nañ ne ci wax, ci cantuk wax ak ci mbindam, maanaam mën nañ léppam ak cant la. Bu teewul nag mu am loo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gisee, mooy wut bis boo xam ne dañ ci sant Yàlla, mooy bisu màggal Tuubaa. Nga xam ne moom mboolem lim am ba mu ko amee, wut ko ba am ko, dafa wax ne nag, dégg nga, shukru ilaahi xaana fii turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi. Waaw, maanaam cant gi jot na te fii ci réew mi la jote. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari: jaat niyal xayraatu fi igtiraabi fa xaana shukriya la daa turaabi, laka maa sabri la da igtiraabi wa laka shukriya la daa turaabi, awaytani xiraaya fi igtiraabi fa habliya shukura fi turaabi. Ñaan day ñaan suñu borom def ko mu mën fee sant Yàlla ci suuf gi, ci suuf si, ci bërëbam bi, ci suufam si, cant goo xam ni moom waxoon na ca ne maanaam cant goo xam ni laa yuraa li xayri, cant goo xam ni keneen du ko mas a sant ci kaw suuf. Maanaam ko bisub sant Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, ci kaw suuf, bis boo xam ne sant Yàlla képp lañ ci def, loolu fii lañ ko xamee ci Touba, te xamuñu ko feneen itam. Jëpp man itam mas naa am ci kaw suuf bis boo xam ne nañ ko jagleel sant Yàlla. Sëñ bi, loolu du lu woyof de. Moo tax bisu màggal Tuuba mu def ko nag mu bisu sant, woo ci képp koo xam ne waxul murid de, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, nee na bu bis bi ñëwee deema ci sant la Yàlla. Te loolu murid yi dañoo féex rek jàpp ne ñoom moom Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne fi ne ña nga feneen, maanaam xamaguñ dëgg-dëgg ak murid ba mën cee tàbbi, waaye nag bëgg nañ Sëñ Tuubaa te mbégum Sëñ Tuubaa seen mbéga. Ñoom it dañuy sant Yàlla fii ci réew mi ak fudul réew mi. Ndax Cheikh Abdullah Alawi, bi sëriñ bi demee ci géej gi, dafa xam ne bakaahu jamiul muslimina kama bakat ala saxrihal xansaau baada tawa saxri. Waaye nee na bi mu delsee, fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri. Maanaam ñëpp a bëgg, réew mépp, dëkk yëpp, quartier yëpp, ñëpp maase bëgg ci sëriñ bi. Léegi nag moo tax cant gi yëmul ci murid yi, waaye ci mboolem maanaam jullit ñëpp ak képp koo xam ne mbégum Sëriñ Tuubaa sa mbég la, bisub sant la ci yow. Loolu Sëriñ Tuubaa da ko jëmmal, wax ne xéewal yi mu am ci suñu borom ci géej gi, ndax Sëriñ Abdu Lahat daana ko nettali, wax ne bis bi mu fi jógee la nattu yi tàmbali. Waaye at mu ne neen liñ ko teg ci nattu, bu déwénee dañ koy teg maanaam lu na toll, dañ koy ful. Bu déwén jegee ñu fulaat ko, bu doon 10 tey, bu déwénee 20 lañ koy tegaat, bu déwén jegee ñu boole ko def ko muy 40. Noonu lañ ko toftale ba nattu yi jeex. Suñu borom nag tàmbali di ko fay nag, nga xam tey bu ko fayee tey benn, bu déwénee mu ful ko, dégg nga, bu déwén jegee mu boole lépp fulaat ko. Bu dee 100 tey, bu déwénee mu def ko 200, bu déwénee mu def ko 400. Noonu la toftale nag ba agsi njëreem nag, mu ne nag suñu borom li mu ma fayee ci sama tukki bi maanaam ëpp na sama cant, ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku bu bis bi delsee nga dima ci santale suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu moo indi màggalug Tuubaa. Wax itam xéewal yu baree bari yoo xam ne suñu borom jox na ko foofee ca tukki ba. Màggal nag kon foofu la ñuy daanele, di lu am solo, di loo xam ne ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la loo xam ni yéene mën nañ ne moo ci jiitu. Nawaytu shukraka, xam nga nawaytu rek ba mu ko waxee rek fa la xam ne ci fa la yéene tabbi, yéene sant la sëñ bi suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye itam bàyyi xel xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom xéewale sëriñ bi, loolu it bokk na ci màggal. Wal taskuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi, xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama. Waaye xéewal yooyu ñu di ko lim benn par benn baax na ci. Katabtu daa taxaddusin bi niami, maanaam waxtaane xéewal yi, loolu ba tey ci màggal la bokk, dégg nga. Ba bokk na ci itam nag bernde. Bernde moom sunu classe gi moom lañ ci gën a fullaal, moom lu am solo la ci màggal la bokk. Net li yi jóge sëñ bi te mën ne yépp day tudd bernde, li dale ci ginaar ba ci giléem. Waaye bernde ay xeet la. Am na sama sëriñ bu ma jubbanti barki dem ne ma da ngay jàpp ne daal bernde moom nga moom mbir mi moom la, waaye nag bernde xol daa am, bernde ruux am, bernde xel am.
Yooyu moom yàgg naa ko wax, waaye daa am nag kala suñu xarim goo xam ne ñoom dañoo bëgg a insisté mbir mi berne képp la, ay ginaar rek ma togg mi daal la, waaye du mbir yi ci des bokk ci. Fekk nag am na nett li yoo xam ne day wax ne sëñ bi ne nañ ko ci sant la Yàlla ci jàng ak bernde. Nett li boo xam ne jóge na sëñ Saliou te sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mi nett li ko wax ne wér na lool ci nettaleem yooyu. Moo tax ci mbindum sëriñ bi mënees na ci jëlee nit ñi màggale, te sëñ Fallu Mbàkke gàttaloon na ko loolu, foofu lay daaneele. Sëñ bi wax na ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan, mooy def farate yi ak suna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moo jiitu ci màggal. Dégg nga, indahuma wa inda daari zil minan. Am na fu mu wax ne wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi, mooy sant jaare ko ci xasida yi, mooy jàng xasida. Loolu xam nga ci benn la bokk. Dégg nga, xasida nag maanaam jàngale bi ñu jàngale xam-xam yeeg duroos yeeg yi yëpp mën a dugg ci xasida, xam nga kay ashkura bil qasaidi. Waaye li mu wax mooy nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax, lépp loo xam ne Yàlla daganal na ko rek, dégg nga, day tàbbi ci cant gi. Sëñ Fallu Mbakke nag moo waxoon ne na ngeen ko màggal ci juróomi mbir la waxoon ak yi ni mel. Mooy na ngeen ko màggal ci jàng alquranul karim ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yëpp, ak jàng xasida nga xam daa boole xeet tudd Yàlla yëpp, ak joxe aw ñam jox ko ña ko yittewoo, mooy bernde yi, ak jokk ak mbokk, ak siyaare gaa yu baax yi ñi ne ci kaw suuf ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biir suuf, ak wama jara majraha, mooy lépp loo xam ne rek day jëmmal ak cant. Fi mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina Munawara fekk yahud yi di màggal bisu Asura, da leen wax ne nahnu awla bi Muusa minkum, Muusa noo leen ci gën a yey. Ba tax na maanaam fa saamahu wa amara bi siyaamihi, noonu la ko Buxaari waxee, nga xam da ko tàmbalee woor, digle ñu di ko woor. Kon cant gi moom na mu ko doon jëmmale mooy koor. Moo tax lépp loo xam ne mën a jëmmal ak cant rek day dugg ci ni ñuy sante. Fi mu ne siyaare Touba itam da cee bokk nag, kooku sëñ Fallu moo ko ci dugal, waaye da cee bokk, ndax jëmmi Touba moom mooy centre leer gi, moom mooy centre courant bi. Loolu xam nga maanaam boo fa màggalee wala nga wàcce fa faw nga am dara. Xam nga Cheikh Mouhamad Fodé, Alxaaji Mouhamad Fodé waxoon na bayit bu am solo, xam dinaa ko wax lu bare bari, mooy busra li man xalla fii Touba axaa thiqatin yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuuru. Mooy ku wàcc Touba te ànd ak pas-pas ak pëstéef nag la wax, faw nee na dañ la berndeel. Yurja lahul xayru mooy berndey jëmm yi, da nga ko fekk, bu fekkee sa jëmm képp moo màggal si, da nga ko fekk xéewal yoo xam ne da nga ca mën a xéewlu moom. Waaye wala irfaan mooy bernde xel yi, mooy fekkee sa xel moo màggal si, da nga ko fekk jataay xam-xam yoo xam ne dana mën a berndeel sa xel, la nga la lëntoon lépp dana leer ci yow. Waaye wa nuuru, nuur mooy bernde ruux, koo xam ne am na ñoo xam ne seen ruux mooy màggal si Touba. Ñooñu nag dañu fekk leer goo xam ni maanaam dana leen doy sëkk aw ñam, moom danañ ca xéewlu. Dégg nga, xayru taami lil muridi saliki, noonu mu ko sëñ bi waxoon, danañ ko fekk. Moo tax Touba ziyaare ko da cee bokk, ziyaaratu Touba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha ahra ida zaara fi safar. Waaye Touba nag lu yaatu la, Touba lu yaatu yaatu la, Daarul Muxti ca Touba la bokk. Dégg nga, fépp boo xam ne am murit a nga fa, dégg nga, te dëggal rek ci gox yi yëpp fi ne maanaam mi ngi ci biir Touba. Loolu lu ci am solo la, dégg nga. Bu ko defee itam biir Touba nag am na ay bërëbi siyaar yoo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, lu mel ne Aynu Rahmati bii. Aynu Rahmati sëñ bi maanaam teerum ndox la boo xam ni sëriñ bi ci boobu moo ko bënnalu. Ba nga ko bënnee mu def ci ñaari xasida yoo xam ne dajaa ñaan yoo xam ne yu am solo la ci ndox mi ku ci naan. Wax na ne dumma fuaada shaaribin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Waaw, wax ne ku ci naan Yàlla na suñu borom jël xolam boole ko ci xoli way texe ya. Am na fu mu wax ne anil qulubi irsil biha kulla uyub wa indaka jaalha mafatihal xuyub. Nga xam ne sikki bakkan yi ak sikki xol yi, maanaam ndox mi mën na ko raxas ci sa xol. Xam nga sëñ bi ndox moom mat nay barkeelu, xam nga. Ak nag siyaare bërëb bu sell bii nga xam ne nag moom fi la lépp daje, moom dara ëpp ko solo ci màggal gi, ndax moom ëpp naa dugg Tuubaa te ñëwoo fii nga xam ne fi la leer gi, dégg nga sampe, mooy centralu courant bi, mooy bërëb xadra bu tedd bi nga xam ne fa moom la gaa yi am tawféex ñoom di fi defee waxtaan yi, nga xam ne moom mooy buntub jariñu ak imdaad ak mëdët ci kaw suuf. Loolu nag rawda la min riyaadil janna, dër la ci dëri àjjana yi, te suñu borom waxoon na ci àjjana lahum ma yashaa'uuna fiiha wa ladayna mazid. Yal na Yàlla taas ci barkeem ak borom barke bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëfati sëriñ bi, defe naa mbégte mi daayira bi baaxoo am ci yéen saa su nekk amati nañ bu ko raw. Sant Yàlla bu baax ci àndoon ak yow jotaay bi. Di tënk lu gàtt rek xañ na ci li mu doon wax ngir bañ a lëntal, ndax wax ji defe naa leer na naññ ci mboolem ñi ko doon diglu. Thème bi moo nekkoon jëmmi sant sëriñ bu mag bi, jëmmal gi nga xam ne jëmmal na ko, muy maqaamu shukri inda Cheikh al Xadim, moom la sëriñ bi doon waxtaanee. Mel na nag ci slaayal na ko bu baax ci sant ci Alxuraan, suñ borom xemmeem gi xemmeem jaam yi di sant ci anam yu wuute yu bëri. Indi na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ci wax, cëslaayal na ko tamit ci tasawuf, wane ne ci la bokk ci maqaamaatul yaqin at-tisan. Wane it li nga xam ne moo nekkoon tamit mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa, ni nga xam ne noonu la dundee ak cant moom ci ay jëfam, ci ay waxam, ci li nga xam ne mooy ay dénkaanam yépp. Sëñ bi wane na jamono ji nekk ni ko sëñ bi defee. Daanaka ci tënk daal wax na ne Sëriñ Tuubaa sant wala woog Sëriñ Tuubaa sante na nu ne, sant na ci lu ne tamit. Sëriñ Tuubaa sant na nu ne, sant na ci lu ne tamit, nga xam ne daa dem sax ba far wutalatul ak sant gi ak sabab. Te loolu siiw na lool, daanaka wax mag ñi nga xam ne am na ko mas a laaj rek ci benn mbir, laaj ko loola nu demee, mu ne ko sant nañ ci Yàlla. Waaye daa mel ne beral gi mu beral sant Yàlla ci loolu kase da ko caa bëgg a jubbanti, mu ne ko ak sant de su ko wutal sabab, maanaam nga xam ci lépp lañ war a sant. Loolu moom sëñ bi leeral na ko ci ni sëñ bi daa doxee. Doy na it ci cant ñi xool ren màggal gi, nawaytu yooyu ñu koy gàttandoo, nga xam ne daanaka lu mat 15 fan bis set ñu ne nawaytu te yëpp shukraka wala shukrallaahi moo ci tege. Loolu doyoon na tamit ci ittee gum ko ittee lu mel noonu. Mi ngi ko tàmbalee ci leeral ne sant day mel ne maam doy na rek, maam nga nang nga yëg ne suñu borom defal na la dara, yëg gi rek. Sëñ Basiiru mi ngi nett ni ci Minanul Baaqil Xadim, comme ni ko sëñ bi waxee, di wax ne ku ñuy wax Baaba Ibnu Hamdi Alxaaji yi mi ngi doon wax dongam boobu, di ko wax li ko gën a yéem ci sëñ bi. Abdul Xaadir aleykum layli naan ko li ko gën a yéem ci sëñ bi bokk na sëñ bi xam gi mu xam boppam, maanaam xam wilaayam loolu. Te xam gi wilaayam jubluwu ci lu dul mooy nangu gi xam gi mu xam li ko Yàlla defal, nga xam loolu rek ak cant la. Kon defe naa doyoon na tamit lim mujjee, lim tëjee mooy jëmmi màggal gi, nga xam ne moom yaakaar naa bis boo xam ne dañ koy woote di ko sant suñu borom, duñu wax ndax am na wala daa xam naa daal sëñ bi daal ni mu ko jëmmalee, nga xam ne ni ñu koy defee ñun dafa boole lépp fi ne, boole na cant yi nga xam ne cër yi ñoo koy def, waaye booleel na cant gi nga xam ne làmmiñ moo koy def, ndax màggal moom lépp ngay boole, sa ñaq dana ca dem, say pas-pas dem ca, say xalaat dem ca, sa doole dem ci, lépp dem ci, nga xam daanaka kon lépp luñ mën a feeñalee ak cant da nga ko def ci bis boobu. Sëñ bi leeral na ko, tëjee ko it ci niñ ko war a defee, ci noo xam ne murit bi bu ko defee dana jariñu. Kon daal ngir bañ a lëntal wax ji, wax dëgg dafa am solo lool, am njariñ lool. Damaa jëlale sax ci ni mu ko gaaralee, waaye dama wax ne baat yi bay abyaat yi mu indi nga xam ne sëñ bee ko wax sax ñun doyoon na, buñ koy baamu rek doyoon na ak cant, nga xam ne ñun ñoo ngi sant ci biir kii diglu géeg yëpp rek. Bi ñu ngi santaat bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu gën leen a kàttanal ci ba yéene yi ngeen am ci liggéeyal sëriñ bi ci wàll yi yëpp, ngeen dajee ci ak lu kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jotaay yëpp yi weesu ba ci tey doon ko def, di wax ne danañ ko wéyal suba, defe naa mooy bu mujj bi incha allahu taala. Sëriñ Fadilou Bousso Tamba di ko def, muy ay jàngat yu ñuy jëlee ci tukkib sëriñ bi ci waxtu wi incha allahu taala. Sëriñ bi, daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi lay ndokkilaat bu baax ci weeru tedd yi, ndokkeel mboolem murid yi, di santaat bu baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.